Salaamaaleykum mbokk internet Sicap TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen déwénati ci weer wu sell wi muy weeru koor, di leen baalu àkk tey ñaan ngeen baal ñu àkk. Tey nag dañu bëgg waxtaanee li nga xamante ni nii mooy yoonu mouridisme. Buñ ne yoonu mouridisme nag di wax Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Ñu dalal kilifa koo xamante ni spécialiste Cheikh Ahmadou Bamba la. Ñu fas yéene waxtaanee kooku jëmm ju tedd googu di Cheikhul Khadim. Sëñ Cheikh Moustapha, ñu ngi lay ziar.
Baax, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, di wax auzu billahi min asheytaani rajim wa inni uizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim, rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Muslu ci seytaane, sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi ñu may fekke ak tal, julli ci yonentam bu tedd bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gën gi mbindeef, di sant Serigne Touba, di wax jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Ahmadou Khadim, jërëjëf amoo morom. Di am plaisir u janoog yéen pour waxtaanee jenn jëmm yu xam ni c'est un patrimoine de l'ensemble du Sénégal et de la oumma islamique, muy Cheikh Ahmadou Bamba, di ci sawar lool, macha Allah.
Jërëjëf, ñu bëggoon nga leeraloon ñu tuuti kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba.
Ah, question boobu day dama ko sax xaw a ragal, ndax question la boo xam ni xëy na yomb na waaye it jafe na, ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mën naa ni Yàlla rek moo ko xam mi ko sàkk. Suñ doon wax ci tënk, xëy na suñuy wax ci moom ci zahir rek la ñu mën a waxee ci moom, nit ak nit. Ci loolu nag liñ ci mën a wax mooy mi ngi ñëw àddina ci at mu ñuy wax 1853, mu tombeek ci atu jullit 1273, 1272. Mi ngi gane àddina ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol mooy dëkk bi ñuy jot bala ngay egg Touba. Ay waajuram ñi nga xam ni ñoo ko meññi doon ñaari jullit yu mag yu ñu ràññee. Waajuram bu góor ñu xam ko ci turu Mor Anta Sali Mbàkke, waaye turam dëgg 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 Muhammad Mbàkke la. Nga xam ni kooku baayam mu ngi tudd Mam Balla Aïssa Buri Habiballah Mbàkke. Habiballah Mbàkke ku ne xam na ni maam Maaram moo ko jur. Danaa ci dellu si ci askanam, mais ci waajuram bu jigéen ñu xam ko ci turu, gën ko miin ci turu Maam Jaara Buso, soxna Jaariyatullah, mais turam dëgg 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 mooy Mariama Bousso, mooy waajuram bu jigéen. Moom it doon ku xam ni ku ñu ràññee la ci wàllu maanaam alquran, ndax turam woowu sax li ko waral mooy dàkkantalu dendaaleeg Yàlla bi lañ koy wooye. Teel nañ ko ko wooye ay mbokkam, ndax wattu gi mu teel a wattu alquranul karim. Moom nag bu koy seet mbokkam la it, mbokku waajuram bu góor la, ndax ka nga xam ni moom moo ko jur mooy soxna Astawaalo Ndumbe Daanu Ñang Mbàkke, mooy waajuram bu jigéen. Soxna Astawaalo moomu Ahmadu Soxna Buso moo ko jur, Ahmadu Soxna Buso Mbàkke maam Maaram moo ko jur. Loolu wane na ni ci wàllu waajuram bu góor ak wàllu waajuram bu jigéen yépp ay sëtu Maharam Mbàkke lañu. Maharam Ñang Mbàkke, Muhammad Mbàkke la tudd, mais comme soxna Aram Ñang moo ko jur, ñu naan ko maam Maaram, maam Muhammad bu Aram. Wolof moo daan, wolof bu Jolof mooy wax maa Muhammad lay dàkkantale maa. Kooku moom mooy seen maam, moo leen meññ.
Ndax mën nga ñoo wax ci bokk gi mu bokk ak maam El Hadj Malick Sy?
Waaw, loolu aussi dinañ ci sawar lool, te it am na gëstu yuñ ci def. Def naa ci sax arbre généalogique boo xam ne bu complet, boo xam ne au-delà de maam Seydil Hadj Malick Sy, mbokkam mu baax moom radiyallahu taala anhu, au-delà de mbokkam moomu, mën naa wax ni yeneen kilifa yoo xam ne ñu ngi ci réew mi feeñ na ci arbre généalogique boobu.
Moo xam maam Majaxate Kala la radiyallahu taala anhu, moo xam maam sëñ Hadi Touré la radiyallahu taala anhu, moo xam doomam ji sax, doomu Seydil Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu, muy Cheikh Abdoul Aziz Dabakh ak Mouhamadul Mansour Malick, nga xam ne mooy papay xalifa bi fi nekk tey. Ñoom aussi, à part bokkul ak sax Seydil Hadj Malick, mais ñoom aussi seen côté wayjur bu jigéen dañu bokk ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mbokk gi nag nii la tëddee. Wax naa la léegi ni la Cheikh Ahmadou Bamba soxna Jaara moo ko jur, maam Mariama Bousso radiyallahu taala anha. Moom soxna si Mariam, soxna Astawaalo ko jur. Soxna Astawaalo, ma ni la léegi, way juram bu góor mi ngi tudd Mouhamad Soxna Bousso Mbàkke, Ahmadou Soxna Bousso Mbàkke, nga xam ne moom aussi maam Maaram moo ko jur. Donc da nga naan Maaram, ni Ahmadou Soxna Bousso, ni Soxna Astawaalo, ni Soxna Jaara, ni Cheikh Ahmadou Bamba. Seydil Hadj Malick aussi da nga naan Amadou Farimata, daal di ni Soxna Mati Mbàkke, daal di ni sëñ maam Ousmane Sy, daal di ni Seydil Hadj Malick. Te Ahmadou Farimata boobu maam Maaram moo ko jur moom it. Donc seen ñaari maam, Amadou Soxna Bousso ak Amadou Farimata Mbàkke, ñoo bokk seen benn baay muy maam Maaram Mbàkke. Boo jëlee aussi ci côté papa yi Cheikh Ahmadou Bamba, da nga naan Cheikh Ahmadou Bamba, daal di ni maam Mor Anta Sali Kan Mbàkke, daal di ni Balla Aïssa Buri, daal di ni maam Maaram. Donc sëñ Touba moom ci côté waajuram bu góor ak côté waajuram bu jigéen yépp mi ngi jóge ci Maaram Mbàkke la jóge.
Macha Allah, mbokk internet yi, comme niñ leen ko waxee, muy Serigne Ahmadou Moustapha Gaye, nekk spécialiste Cheikh Ahmadou Bamba, nekk nit koo xamante ne nii bépp dëkk boo xamante ne nii ku tedd ki jaar na fa, teg na fa tànkam, uti ay xam-xam, di topp ci ay trasam nag, ba dem na sax ba bind livre ci Cheikh Ahmadou Bamba. Macha Allah, mais day waaj a génn, génnagul. Ñu bëggoon nga leeral ñu tuuti lan moo waral mouridisme.
Waaw, mouridisme nag li ko waral moom xam naa ni soo coobare suñu borom la, xeewalu suñu borom la. Suñu borom mooy def jël kemtaanam def ko ci benn ci jaamam yi, wàcce ko ci kaw suuf. Dafa mel ni nga ne ma tey lu waral lislaam wala lu waral yoonu tijaan, yooyu yëpp ay volonté suñu borom la, nga xam ni yërmandeem gu mu am ci jaam yi, day xool kenn ci mindaafoonam yi nga xam ne moo leen sàkk, mu def ci ñoom li muy def ci ñoom, ñu ñëw pour doon njëriñu askanu lëmm. Loolu mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Man tey bu ma doon comparer Cheikh Ahmadou Bamba tey, bu ma ko doon misaal ci sama xel mu gàtt rek, suñ ma nee Cheikh Ahmadou Bamba lan lay représenté ci diine l'islam, dama lay wax rek exemple bu nga xam ne dama koy faral di wax. Maanaam dama jàppee ni l'islam dafa mel ni kër, projet kër bu suñu borom subhanahu wa taala di tabaxlu. Métaphore la, borom xel lay waxal. Muy tabaxlu kër, daal di ni yonent sàngam Adama yaa amee fondation bi, yonent sàngam yaa amee mur yi, kii yaay peinture, kii yaay seele bunt yi, kii yaay teg xadd bi. Mën nañ ko jëlee yonent Yàlla Isa ibnu Mariama, xam ne suñu mbokk chrétiens yi moom la ñuy wax Jésus Christ. Mën nañu wax ni moom mooy charpentier bi nga xam ne moo defar toit bi, toit kër googu suñu borom santaane. Waaye caabi ya ñu yëkkati ko teg ko ci loxo sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñaareelu aju màkkam, ku ne xam na ni nee na yow ma akmaltu lakum diinakum, mooy maanaam matal naa tey seen diine. Donc moom la ñu jox caabi yi, mu yëkkatiwaat caabi yi teg ko ci loxo borom bi subhanahu wa taala. Jàpp naa ni suñu borom tamit dal di yëkkati caabi yooyu, jël xam-xam ak manoore bépp ku mu yabaloon démb nga bokk ci ñi taxawal kër gi, mu jël xam-xam yooyu ak daraja yooyu dëxañ ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, jox ko caabi yi ne ko diine jàngook, lu ci yàqu yaa koy defar. Spécialiste bu buntu yàqoo mu defar, Moo tax mu ne vivificateur u l'islam la, dafay ñëw pour dundalaat l'islam. Man compréhension boobu ci misaal, ci tegtal, ci lu simple lu nga xam ne ku nekk war na ko mën a dugal ci sa biir bopp, boobu laa am ci Cheikh Ahmadou Bamba. Voilà, te nag mu yebal ko, jaarale ko ci askan wi mu ko jaarale, muy askan wu màgg wu baax boobu, askan wu waajuram bu jigéen tamit boo ko jëlee mooy ahlu mbusoobe, nga xam ne ay shérif lañu yu nga xam ni seen càlla la ba ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, lu wér la lu nga xam ne nit ñi xam nañ ko, préparé ko, tàggat ko. Ndax boo ko seetee ci ndawam Cheikh Ahmadou Bamba ak li mu xam yépp ak ni mu mel ci wàllu xam-xam ak ci wàllu njàng ak lépp ak bindam ni mu demee, nga xam ni kenn mu amul kooku mën a comparer ci àddina. Cheikh Ahmadou Bamba génnul Sénégal pour dem jàngi, génnul Sénégal, bokk na ci mag ñi nga xam ni raar nañu, maanaam tumuranke na mag mu mel ni moom boo xam ni génnul biir réew mi, frontière u réew mi, pour wuti ji xam-xam feneen ci ay naar wala ci leneen. Li mu dem ci naar yi sax bi mu nekkee mag la doog a dem ci naar yi, mais ci ndawam nga xam ni gis nañu ay bindam yoo xam ni bind na ko teel. Booba ñu ngi wax ni mu ngi am toll ci waxambaane rek, bindam yu doy waar yoo xam ni lu mel ni ki sindiidi nga xam ni ñëpp a koy jëfandikoo, chef d'œuvre la wala Matlabu Chifa yi wala leneen. Sëñ Tuubaa mi ngi ko bind booba waxambaane la. Gis nañ ni waajuram bu góor téere yi mu daan jël di ko jàngale, moom dafa dem bind ko téere boobu amagul 22 ans, 23 ans, dafay bind ay wesar di jël téere, ay téere pédagogique, papam di ko utiliser di ko jàngal ay nit, di ci jàngal ay nit. Caabi donc formation weesuwul waajuram bu góor nga xam ni naturellement doon sëriñ daara moom tamit. Ku ne xam na ni Cheikh Maam Mor Anta Sali c'était un exégète du Coran boo xam ni dafa amoon fondation scolastique Mbàkke bu mu doon, moo doon sëriñ Mbàkke, nga xam ni ñu bari, mag ñu bari ba ci tijaan yi ñu san foog naa ñu waa Sokone, sëñ Ama Dem jànge na ci moom, ñeneen ak ñeneen. Donc loolu ndono googu, maamam bu jigéen aussi, yaayu maam Jaara di soxna Astawaalo aussi, daan sol tengaade, sol grand boubou comme góor, di jàngale alquran. Yaayam wax nañ leen soxna maam Jaara ni mu meloon, ndax à 13 ans déjà te xam-xam, téere xam-xam yépp, science islamique yépp maîtriser na ko, ba tax ñu koy wooyee jaariyatullah, dendaal ak yàlla bi, ku dend ak yàlla, ndax ay vertu. Cheikh Ahmadou Bamba nag bi mu demee ba ci diir bi ko bàyyam Maam Mor Anta Sali initié, daf ko yëkkati teg ko ci loxo ndijaayam muy Mouhamad Bousso, ñu gën ko xam ci turu Serigne Bousso be. Serigne Bousso be boobu yore ko ak diir, yëkkatiwaat ko teg ko ci loxo maamam, maanaam seexu maamam, parce que maam Asta Walo dafa am seex lu tudd Mouhamad Ndumbe Daanu Ñang Mbàkke ca Jolof. Sëñ Tuubaa nekk na ci loxoom, bu nawetee mu dellu si ci waajuram bu góor. Noonu la nekkee, waaye wàccewul ci moom alxuraan. Avant muy wàcce alxuraan, maam ji génn na àddina, son grand oncle, mu delluwaat ci loxo waajuram bu góor. Noonu ci moom la wàccee eggale njàngam. Daanaka mën naa wax ni ba mu eggale jàngam yàggul dara, ci la waajuram bu góor Maam Mor Anta Sali daal di dem Rip, parce que xam nga Sëñ Tuubaa Mbàkke la juddoo. Yenn mën nañu wax ni fasu âge yi nga jëkk ci moom mi ngi ko passé dëkk bu ñuy wax Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke, c'est à 20 kilomètres, à peu près une dizaine de kilomètres de Mbàkke, avant ngay dem Mbàkke boo jógee Dakar. Xuru Mbàkke foofu denc nañ fa sax frère am bu ñuy wax Abiballah, ñoo bokk ndey ak baay mook Cheikh Amadou Bamba, ak lu mat 15 ci doomi Sëñ Tuubaa ñi ngi foofu ñu denc ci dëkk boobu. Nga xam ne Sëñ Tuubaa moo leen mooy seen wayjur. Mais bu ñu génnee àdduna ci ndaw, Sëñ Tuubaa dafa nekk njaareem di yebale pour ñu denc leen ci dëkk boobu, ndax ñu wettali rakkam ju fa tëddoon, maam Abiballah. Donc foofu bu mu amee à peu près ay 9 ans, 10 ans, ci la waajuram, sur la demande ak les recommandations de son grand-père, maamam maam Balla Aïssa Boury, moo demande, moo ñaan maam Mor Anta Sali nekk na dem fekki Maba Jaxu ci Rip au Saloum. Noonu la dem fekkee ji Maba Jaxu. Boobu Sëñ Tuubaa à peu près ay 10 ans, parce que Sëñ Tuubaa dafa ñëw en 1864 ak waajuram. 1867 ci la waajuram bu jigéen génnee àdduna, maam Jaara Buso.
À l'âge de 33 ans foofu ci dëkk boobu ñuy wax Poroxaan. Donc Sëñ Tuubaa fa la nekk, eggale fa tamit jàngam ci wetu papam. Jaar na aussi ci loxo ci formation ba tey, jaar na ci loxo beneen baay tëxam, benn baay mbokkam bu ñuy wax Serigne Samba Tukulóor Ka, moom aussi di maanaam jàmbaaru lislaam bu ñëpp ràññee ci réew mi. Jaar na ci loxoom, jaar na aussi, jaaraat na ci loxo ndijaayam maam Sëñ Mbusoobe. Voilà, pour dire que ci weesuwul ñooñu Cheikh Ahmadou Bamba. Beneen nit bu ma la may daaneel ci loolu, beneen nit bu nga xam ne Sëñ Tuubaa wax na ni am na lu mu ko jàngal, naar la bu tudd Mouhamad Yaddali. D'ailleurs Sëñ Tuubaa moom la tuddee taawam Mouhamad Yaddali, taawam bu góor moom la ko tuddee. Voilà, doon naar bu nekkoon foofu ci Njaañ bi Sëñ Tuubaa waajuram dellusee ci Kajoor, mu jógee fële ca Rip ñëw fekk si waajuram. Daan na fa dem, moom ci waxam moo ko waxal boppam, di dem ci moom mu koy jàngal logique ak métrique ci wàllu bind ak yu demee noonu. Waaye lu weesu loolu génnul réew mi fenn, ci Sénégal gi la toog, li mu xam yëpp fii la ko xamee. Voilà, macha Allah.